Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Soq bu ndaw écrit Falaye Balde, ñaari mbër yaa ngi ci.
Kipeeru Ama Baldé, kipeeru Modou Lo.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Soq bu ndaw moo nuroog soq.
Leewaatoo bu gaaw.
Ci taxawaay.
Ku ne jóge ci
cokkaas na moom Petit Lo. Doomu Ibou Diouf.
Ibou Diouf ay baayam.
Magu Modou Lo. Ñaari mbër yaa ngi ci, moom yaakaar naa benn defet la am.
Soq bu ndaw benn defet la am. Petit Lo benn defet la am.
Petit Lo Ahmed Lac Rose ko daan.
Soq bu ndaw benn defet la am.
Daw nañ jàppante, jàppante nañu. Sol na ko, jaay doole ndax day am.
Jàppante ah.
Jaay doole ndax day am.
Luy xew?
Ñaari mbër yaa ngi bëree.
Jàppante ren ñoom ñaar.
Ñaari mbër yaa ngi bëree.
Petit Lo.
Petit Lo.
Soq mu ndaw ba ngay door. Ma ngi fa tegal dafa kuyu bari.
Waaw.
Rokos na ko.
Waaw, soq bu ndaw dafa gën a diis nag.
Tëmbal kaan yaa ci.